Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ne démb ñu ngi doon waxtaan ci wàllu réer ba faral waxaale ci lu ñuy tuddee ignorance wala al jahla. Ñu digoon na nag tey jii ay tegtal yuñ leen may wala yuñ leen war a dolliwaat ci lu jëm ci wàllu réer. Gént réer nag, tegtal yooyu bokk na ci li nga xam ne léeg-léeg faral nit ñi dañ koy faral di laaj. Gént sa doom réer, loolu mën naa tekki muy tawat, maanaam muy feebar, feebar boo xam ne danga ci am ak jaaxle. Mën naa tekki ay jafe-jafe yu muy am moom xale bi ci boppam. Bu fekkee da ngay faral nag di gént muy réer lu bari, wala nga gént muy am lu koy jël nga koy wër ci gént gi, loolu it mën naa tekki lu mel ne rab, rab wu koy topp wala ay rab yu koy dugg. Mën naa tekki saytaane yu mel noonu. Bu fekkee gis nga mu feebar gént loolu, na nga xam ne yaar yooyu benn la ciy doon. Bu fekkee nag koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy, moo xam soxna la wala jëkkër ngay listixaar, nga gént réer, wala bokk koo xam ne daal sa xel da caa nekk, listixaaroo ko sax waaye nga tëdd ñu wan la ko, nga gént réer, wala nga gént ànd ak ki ngay bëgganteel moom ba yàgg mu réer la ci gént gi, loolu dañ lay xamal ne boo ci duggee di ngeen tàggoo. Loolu ak tàggoo la, séparation la. Su fekkee da nga gént nag mu réer la, nga gisaat ko, maanaam mu feeñaat ngeen àndaat, loolu day tekki di ngeen tàggoo àndaat. Loolu la ñuy tudde ci gisaana nar, maanaa nar bu neddi ko nga di ko naraat, maanaa da ngeen tàggoo ngeen di àndaat. Bu fekkoon la koo xam ne day waajal tukki wala sax muy seet wala muy listixaar tukki, mu gént réer, loolu bàyyi boo mu yebbi ba ca kanam. Su demee tukki ba dana ca sonn lool. Bu fekkee da ngay ñaan nag ci nit, maanaam li ñuy tudde tasxiir, tàggat nit pour bëgg ci moom dara, wala mu dig la dara yu mel noonu, nga gént mu réer la nga di ko wër te mënoo koo gis. Bu fekkoon na koy tàggat la bëgg ci moom dara, dañ lay xamal ni kooku boroom gàllaaj la, da koy def. Boroom bopp it da koy def, da koy def, maanaam ku naqaree jàppale tegtale yu mel noonu. Nag am na sax ay tegtal yoo xam ne maye woon naa ko ci jëm ci wàllu saytaane, nga xam ne boo ko defee yow boo tëddee guddi buñ jëmee ci yow duñ la gis, da ngay réer. Boroom turu Yàlla nag, wala bu ma tuddee turu Yàlla nag, Alxuraan a ci jiitu, ndax mooy borom waxi borom subhaanahu wa taala, te ñaari turu Yàlla yi ñuy sikkar yépp ci la bàyyi ko wala bokk ci lañ koy ballloo. Loolu nag bu ma ko tuddee xasida, bokk na ci xasida yi nga xam ne ay salaatu ala nabi la, wala sax ngay faral di jëfandikoo salaatu ala nabi lu bari, te lu am solo la. Léeg-léeg nag yu mel noonu nit ñi dañ koy faral di ko kii tam yi jaaxaleen lool. Nga gént mel ne ku gëlëm nekk fi barab yooyu nag, ngëlëmte loo xam ne dangay mel ne ku màndi. Loolu ñu tudde ati jëliyaat, nga xam ne leer yi leer yi lay dëgmal, wala leer yi dal sa kaw, xam ne leer yi tur Yàlla yi ngay kii muy dal sa kaw, te jëliyaat yooyu ñaara dana koy faral di def. Loolu xaal la, loolu lañ bokk na ci li ñuy wax xaal. Loolu ay tolluwaay la ci Yàlla. Ku gént nag koo xam ne danga am sa mbokk mu faatu, wala ku faatu nga xam ko, nga gént di ko wër ci gént gi mënoo koo gis, loolu ñaar dana koy def. Ku ñu téye fi barab, maanaa di ko topp dara ci loo xam ne àq la, wala boog ñu war a leeral ginnaawam te leeraluñ ko, yu mel noonu da koy waral. Wala koo xam ne dafa nekk fu kawe, wala koo xam ne dafa nekk fu kawe ñu koy teral ci barsaq.
Ci barsax ñu koy taral te xëj na sa martaba eggu fa ba mën koo gis. Waaye nag ñaare boo ko dee ñaanal ak di ko saraxel ak sa xel di dem ci moom lu bare bari, Yàlla mën naa dogal sa kump dana den ci moom ak bum ci mën a doon. Ku gént sa palaasu liggéeyukaay réer la, moo xam bureau booy liggéey la, moo xam société la, moo xam marché boo nekk la, waaye daal gént nga mu réer la ba mënoo koo gis di ko wër, loolu dana tekki ay jafe-jafe yoo fay am. Ba tey loolu it lu mel ni dëddale da koy def, dëddale da koy def. Waaye su dee dëddale nees tuuti boo toogee ay fan rek da nga yëg ci sa bopp, maanaa daal benn sa xel dootu nekk ca palaas ba, wa illa soo fa demee diir bu gàtt rek ngay toog daal di jug dem, maanaa doo fa mën a yaatu. Yu mel noonu dëddale da koy def ci lu bare bare. Kon mbokk yi, buñ ñëwaatee incha allah dana la mayal yeneen tegtal yu jëm ci wàllu réer, ci wàllu sa alal, moo xam jur la, moo xam jaaro la, ak yeneen yu bare bare incha allah. Ndax moom it mawdu la boo xam ne mawdu bu ñu war a yaatal la, waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon bu ñu ko Yàlla maye incha allah. Kon ngay woy daabu na ci chaîne ba nga di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.